Bu naa ma yaa yor kii. Yaay sinap. Bu naa ma sey yaay sinap.
Dañuy jéem a aligné rek wala.
Taxaw leen, eh.
Puusal. Puusal.
Reculez, reculez gars yi.
Puusal ni arrière.
Baara génn tuuti yaa
Arrière génn foofu. Taxawal.
Reculez.
Ñëwal.
Reetaanal, reetaanal.
Ñëw leen, ñëw leen.
Ñu ngay jëlaale ay détails tubaab moom la joué loon sama tubaab.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax a baax.
Tey nag ñu ñëw fii fekk la si bésu Ngoné, lan mooy sa relation yow ak Ngoné?
Waaw, tey dañu ñëw suñu bisu jigéen, dañu ñëw suñu bisu xarit, dañu ñëw suñu bisu koo xamante ni ñoo bokk lu ñuy def, muy li nga xam ne mooy théâtre, muy Fatma Mboup, di jigéen boo xamante ni jigéen bu ñëpp naw la ci njàmbaaram, ci fulaam, ci faydaam, ci bëgg boppam, waaye ci ak ndaanaanam gi mu doon ci wàllu théâtre. Moo tax ñu am relation bu sori ci diggante jigéen ak góoram. Moo muy koo xam ne daf ñu taxaw ci lu baree bari, ñu séq lu baree bari, mel ni ñu bokk ndey ak baay. Aar bi rek boolewuñu, mais dañoo dem ba séq lu ëpp aar bi. Mu nekk koo xam ni ku disponible ci ñun, nekk koo xam ne lu ñu xewle wala lu ñu nekk moom ma nga ca. Kon tey nit ku ne amul lu dul bisam, mu xewle bisam, ñun li ñuy def rek mooy déplacé wu ñëw taxawal ko ci bisam, ndax moom jar na ko.
Ñu gis la tey nga ñëw ci Ngoné, ku la dégg ni ngay waxee yow Ngoné, xam nañ ne am nañ benn relation bu dëgg seen diggante yéen ñaar. Ñu gis Ngoné xewle, est-ce que Ngoné caprice bu muy wane ci biir théâtre, est-ce que vraiment Ngoné moo nekk noonu?
Non, mais loolu noonu, xam nga lépp loo gis rek personnage la, parce que personnage Ngoné Mbaye ak Fatma Mboup wuute na. Te tey bu ngeen ñëwee ci xew yi di ngeen xam ne Ngoné Mbaye ba ngeen doon gis ak Fatma Mboup wuute na, parce que ñun suñu métier loolu la, day am personnage booy dugg ba nit ñi yaakaar ne loolu dëgg la, mais dëgg-dëgg personne bi nga xam ne moom nga doon dafay wuute. Kon Ngoné Mbaye ba ñu gis muy def caprice nangam ak nangam wuute na ak Fatma Mboup mi nga xam ne mi ngi nekk ci biir néegu sëyam di sëy sëy bu rafet ba ñëpp rafetlu sëy bi nga xam ne moom lay sëy, waaw.
Ok, dañuy ñëw ci actualité président, ñu gis fan yi Ousmane Sonko
Fooy jaar daal dugal fi actualité.
Ñu gis Ousmane Sonko génne benn vidéo, gis yow tamit nga def ci benn sortie, loo ñu mën a wax ci sortie Ousmane Sonko boobu?
Waaw, xam nga ñun ay artistes comédiens lañ, ñun ci humour la ñuy dund, te ñun suñu rôle mooy réew mi saa su nekk fu ñu nekk rek dañoo war di def stabilité ci réew mi. Maanaam lu fi xew rek ñun dañu war a fexe nit ñi ñu wàcc seeni xol, wàcc seeni dënn, bu ñu meree wala bu ñu énervé, ñun ñu ñëw ngir ñooñu mën a wàcc, mën a kontaan, mën a kaf, mën a ree. Parce que ñun bu ñu sañoon réew mi kenn du xuloo, kenn du xeex, kenn du jote, muy pouvoir muy opposition, parce que ñun ànduñoo kenn. Mais ñun ay humoristes lañ yoo xamante ne dañuy bëgg ci li xew-xew yi nga xam dañ koy jël yëkkati ko ba nar koo indil fitna, ñun ñu jéem koo jël ba weccee ko, def ko loo xamante dañ koy kafe ree ko pour sénégalais yi mën a dellu ci jàmm ak salaam. Loolu rek lañ ci jublu, waaw.
Mais tant que Ousmane Sonko bi mu ngi def buzz.
Waaw, tànk baa ngi def buzz, mais mooy li ma la wax rek, ñun liñ ci jublu mooy kaf ak ree. Fa fi ne bu pouvoir bi defee nangam ñu toppandoo mbalak nangam, bu opposition bi defee nangam ñu toppandoo mbalak, pour rek wane ni opposition ak pouvoir ñoom ñëpp ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk Sénégal, parce que réew mi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Kon ñun li ñu war ñun comédien mooy dañoo war ne ci diggante bi, parce que à travers l'humour tey jii mën nga ci jaare jubóole, mën nga ci jaare boole nit ñi, boole xol yi. Ni football, gis nga football bi keroog bi ñu jëlee coupe bi, ñëpp dañoo juboowaat, ñi xuloo woon juboo, ñi bañul woon a gisee gisee. Ñun itam am nañu rôle boo xam ne war nañoo mën a gis loo xam day taar réew mi, ñu ne nañ ko jaarale ci humour ngir jàmm mën a dellusiwaat, kaf ak ree, waaw.
Ñu ñëw ci projet yi, ñu lan lay waajal?
Waaw, li ñuy waajal rek mooy ñun dañu gëm ni nit kenn ku nekk looy liggéey da nga ci am avenir, looy liggéey da nga ci war a bëgg a te man kat je suis un jeune, dama bëgg a tekk ci lii, ci laa bëgg am oto, ci laa bëgg am kër, sama avenir lii la, point bi laa bëgg, point bee laa bëgg a dem. War nga créer loo xamante ne nii tey menuisier bi sax bu liggéeyee fenn at nekk fa apprenti, day ñaan Yàlla ibbi place boppam. Kon théâtre kat bi war na bu demee ba wala acteur bi am looy def ba nga gis ni yow tey ji war nga mën a créer sax sa benn place bu ndaw boo xamante ni bitigu mbagg lay nekk, nga góorgóorlu ci pour ñi yor magasin, yow itam nga mën a yor magasin. Moo tax ñu créer suñu chaîne YouTube bu tudd Ñooxit Production, boo xamante ni ñu ngi nekk di ci dox. Am na ay produits, parce que dañuy doog a tàmbali, ñu ngi def ay produits di ci def suñu as tuut suñu am, jéem ko produire suñu bopp, def ko ci, di fexe tam xool nu ñu mën a defee yeneen production yoo xamante ni dina mag, ngir def ay jéego ngir mën di def di produire suñu bopp, di dund ci li nga xamante ni moom la ñuy liggéey, waaw. Maa ngi leen di delloo jaajëfal, waaw.
Gis nañ bërki démb Ousmane Sonko bi ñu libéré garde corps am, gis nañ mu def benn vidéo def comme genre karaté, nee nañ président de la République lan.
Yàlla dogal état bi mu toll woon nii ba li waral tey jii moo tax pour la dernière édition teewul, mais ba ci réunion yi daf daan bàyyi ba ñëpp ñibbi, mu taal otoom ñëw ni ma luñ fi wax ak décision yi lan la. Kon mbëggeel foofu la mën a yem. Yàlla dogal aussi ma am ci mbégte bu jéggi dayo, parce que depuis démb si guddi ma gis ñi ko dar ñëpp waa Keppaaru Maam la, muy xale yoo xamante ni man maa ci ndimbalu Yàlla la jaarale sama loxo pour contact bi yëpp am. Donc tey am naa fu ma toll ci xel ak ci xol lu ma mënul a déclarer, lu ma mënul a wax, mais dama koy sant Yàlla moom mi nga xamante ni moom rek moo man, moom rek moo mën a mottali, moom moo am doole, moom mi ñu kàttanal ba suñu xel li dem si Ba tey ñu day fi, donc sant Yàlla, teew naa fu ma war a teew, voilà.
Ku la dégg ni ngay waxee day xam ne yow Ngoné am ngeen benn relation boo xamante bu xaw a jege. Yow nga seen xamante fan la jógee?
Yàgg na, théâtre moo ñu boole. Mënuma ko sax fixé ci ay at, parce que boobu Fatma génnegul télé. Bi ñuy amante di nekk ci jàmm ak salaam, boobu Fatma mësul génn télé. Pour wax la relation bi du tey. Et Yàlla dogal na aussi man ci sama carrière, j'ai toujours opté pour la formation. Donc am na fi ñu bari ñoo xamante ni bi ñuy xamante wala ñoom ba ñuy fasante coloré, télé amagul, ñu participer nag ci seen carrière. Mais dama la bëgg a wax ne la Fatma, Yàlla dafa ma boole ak moom au-delà de la formation professionnelle. Mu nekk sama xarit, nekk sama jigéen. Lu muy dund ma xam, famille am ñëpp a ma xam, muy papam, muy yaayam, muy jëkkëram, muy képp ku mu am di wóolëreem, muy magam, muy rakam. Te loolu je pense que ne buñ ko doon évaluer ci ay at, mën naa bay, mën naa juum, mais lu yàgg la balaa lii di xew.
Est-ce que Ngoné bu ñuy gis ci ay théâtre, ay film, Ngoné mu bëri caprice, est-ce que exactement comportement Ngoné la?
Dafa mel ni yaa ngi may laaj yow en tant que animateur wala journaliste, moment bi nga nekkee sa liggéey, est-ce que boo sumee mbubb boobu loolu ngay toogee sa kër? Fatma, rôle yi muy def, c'est des rôles. Ok, Ngoné Mbaye, man bëgguma ko sax di ko woowee Ngoné, parce que Ngoné boo ko woowee rek aspect théâtral bi dugg, aspect gel bu kii bi dugg. Man Fatma laa koy woowee. Fatma nag moo jur Ngoné Mbaye, comprendre nga? Ku nekk dafa am Fatma lu ñu ko tàggate, parce que je me rappelle ay ati ati ak ngi si ginnaaw, ma defoon benn formation boo xamante ni dañoo jëloon ay professeurs yu nekkoon École nationale des arts, ma ànd ak ñoom former xale yi. Fatma booba ca la bokkoon, ñu jàngal ko lan mooy une personne, lan mooy un personnage, yan mooy méthode yi nga xamante ni nit ki mën na fa jóge créer ay personnage ak fan lay jaar. Te loolu tey jii rëcc wuñ ko, parce que buñ ko seetaanee muy jouer, dañuy xam ne lañ ko jàngaloon mokk na. Donc ak cant la, ak cant la. Léegi nag li nga xamante ni mooy feeling bi, mooy nit ki day yaroo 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 ba bu jouer rôle reewande kenn dootu ko xàmmee. Loolu liggéey la. Moo tax gars yi dañuy seetaan des fois di apprécier, mais war nañu xool li ñuy daj pour arriver à un personnage. Te loolu mérite la, c'est pas donné à n'importe qui. Dañ koy ñaanal Yàlla rek. Je pense que Fatma li mu defagul ci théâtre moo ëpp li mu jot a def.
Waaw. Tonton Ibrahima Mbaye Sopé, tey nga ñëw ci kër gi, famille am accueillir la, accueil bu daw yaram, mel ni ci kër gi nga bokk. Tey ba nga gisee loolu, lan nga yëg?
Mais man maay seen taaw ñii, mère bi man maay taawam. Mooy li ma wax sànq ni la dañoo dem ba jaxasoo ak kër gi, dañ fay am cër. Kër gi dañ fay am cër te Yàlla nangul ñu ko. Gis nga Fatma bi muy marié dafa tombé woon ak couvre-feu bu metti boobu. Ma voyagé, 21 heures laa ñëw fii, dawal sama oto ñëw fii. Mère bi dafa tiit ni ma: "Mais Ibrahima, lii lan la? Lu tax nga topp couvre-feu?" Ma ne ko dama jaayante ak sama borom. Ma ne ko bu fekkee li may def ci xol la jógee te ci xol la jëm, Yàlla nag ma ci aar ba dara du ma ci fekk lu grave. Ñëw naa ba fii ba dellu sama kër, barke Serigne Touba, policier arrêté wu. Kon xol la, kër gi maay taaw. Donc loolu moo tax bi ma ñëwee, maire bi gis ma, ma ànd ak suma rak nag Tafa, moom it yàqu ci dara. Ñoom ñëpp Yàlla dogal nag ku ci nekk koo ci gis, sama doom yi da nga naan koo ci gis rek daf lay bëgg a wan. Te loolu yëpp ndeysaan ak cant la, ak cant la rek.
Waaye ñu ñëw ci projet yi Mayacine ak Dial, Sénégalais nam ko, kañ ngeen ñu koy indi laat?
Tafa, Mayacine ak Dial lay laaj. Est-ce que xam nga Mayacine ak Dial, bu fekkoon période bi TikTok génnee la am, bu fekkoon période bi Instagram génnee la am, bu fekkoon période bi la génn, ñu xam ne lépp dëgg la.
Yow ndax da ngeen ko tàbbal?
Mën naa ne dañ ko gën a waxtaane, parce que je pense que ne œuvre war nay wax ak société bi. Te Mayacine ak Dial dafa duggoon au plus profond. Ma wax la benn anecdote tey. Dañ koy tourné benn jour, benn femme bu nekk États-Unis nee ma dafa gis ci Mayacine ak Dial loo xamante ni moom moo mën a satisfaire besoin, ndax moom doomam juddoowu fi, jëkkëram xamul fi dara, te bëgg na ko wax culture sénégalaise. Ma ne ko noo ko bëggee? Mu ne ma dafa am lu ma nam. Ma ne ko la, mu ne ma ñuy lekkee loxo, bàyyi kuddu yi jiiroo, affaire bi di siit nii seen fii ñu koy mar. Te loolu ci Mayacine ak Dial laa ko mën a gisee pour éduquer samay doom. Donc après ci lañ ko bàyyi xel ba lépp lu ñu doon def ci Mayacine ak Dial da doon refléter lu gën a profond ci culture sénégalaise. Après daf ñuy woo sax dañu teral naan yéen a tax samay doom ma woon ko ni ko Sénégal nii la ñuy lekk, parce que mënu ma leen jaay luxe ndax États-Unis laa nekk, mais mën naa leen jaay sama culture. Kon Mayacine ak Dial bu gënoon moment bi doon kenn waxatu ko.
Mais un conseil rek pour jeunes yi nga xam ne ñu ngi doog a dugg ci milieu théâtral.
Ñu góorgóorlu, affaire bi du rawante, du vitesse, endurance la. Xam nga siiw tey te amoo benn technique, dara jaru ko.
Média yëpp xam na tey te lamboo dara, amoo assise, dara jaru ko. Donc nañu def ndànk, lu jot yoon, lu jot yoon. Jërëjëf.